Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu waajur yi toog, mu di Baye Souleymane Bili Paye, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di la wax ni réussir nga sa mission ba pare, ndax réussir sa mission moo waral lii. Te boo xoolee kàddu yi nga xamante ni suñu mag, suñu sëriñ Imam Cheyba Ndiaye seede na ko, wax na ko, kàddu yi am solo la. Ndax Imam Cheyba mii xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko ci xam-xam, xam naa ko ci njub, xam naa ko ci fulla. Bu amoon lenn lu nawul ci yow, bu ko téeméeri nit wala ku ko doon woo du ñëw fii. Man xam naa ko, xam naa ko ci fullaam, xam naa ko bu baax a baax. Deret jëm nàmp wane na ko. Waaw, moom bu ñu tamoon Seydi Hadji Malick dañ koy tam. Ci jur yaayam suñ Cheybatu Fall, maam Abdou Boole ko jur. Maam Abdou Boole Seydi Hadji Malick ñoo bokk benn ween, bokk benn yaay. Maam Abdou Boole magoon suñ Cheybatu Fall, ku ne xam na ni ku loolu néew néew sax déggin war nga xam ni kuy déglu Serigne Cheikh sax war nga koo xam. Muy maamam mu doon ci nag fulla ak fayda. Xam nga maamam suñ Cheybatu Fall bay bi am na mbokk sëriñ bu sant Seydi Hadji Malick, deret ba Seydi Hadji Malick di sëtam, ñëw ñaan ko doomam mu bañ. Moom maama Cheybatu Fall biñ ko laajee ne ko waa kii mbokk naa, mu ne amul xam-xam, jàngul. Waaw, maam Cheybatu Fall, waaw, man ñëpp dajale, ah yow surtout Alaaji Maay sa mbokk ñëw ñaan, mu ne gisuma si moom xam-xam, jàngul, nanguwul a jàng, duma ko may sama doom. Pour bëgg laa wan ne rek mag ñi xoolal fa ñu tegoon xam-xam, maanaam jël ab jàmbur ci wàllu deret bu am xam-xam tegu ci diine njub, moom waajuram bu góor di imam ratib di borom xam-xam tegu ci njub, ñu jël jàmbur boobu di borom xam-xam tegu ci njub, ñu may ko seen doom, moo leen gënal fuuf ñi naan doomu diw wala doomu nangam ak nangam, pour ñoom fonk buñ fonkoon xam-xam. Xam nga bokk na ci valoriser sa xam-xam, dema dem ba sa doom bu jigéen nga ko yéene woo ko mbokk tegoon borom xam-xam teg nga jox ko borom xam-xam. Ku ne xam ne Seydi Hadji Malick loolu dundee. Boo xoolee jàmbur yi may doomam yëpp ay borom xam-xam lañ, pour valoriser xam-xam. Léegi nag loolu moo xaw a dee léegi. Pape Tidiane wax na ko sànq ci li mu wax si docteur Bachir, nee na dégg kooku di jàng di jàng jànginu gàmm, mais waroon na see jàng lu rëy. Xamul tax lan moo tax ci daara ja foofu ci zawiya ba nit ki di jàng di jànginu gàmm, moom docteur Bachir xam ni kii dafay bëgg a jóge dem gàmm. Xamul ko war parce que dafa gis ni ñoom kilifa yi fa nekk ñoo favoriser gàmmkat, ñoom la ñu yónni, ñoom lañ joxal promotion, ñoom la ñu defal nangam, te kër gi amul benn plateforme boo mën a waxe bu dul gàmm, mu dem ko jàngi gàmm. Effectivement c'est vrai, mais bu gisoon ne dañoo valoriser ay panel, valoriser ay borom xam-xam, valoriser diplôme, da ngay gis mu jàngi naxwu, jàng grammaire, fas yéene dem Égypte jàngi. Waaye léegi benn jeune tijaan xalaatu la génn dem université jàng wala génn bitim réew, xalaatu ko. Xëy na kon ñoom dëgg la ñu baal ma àq la, kilifa lañ, waaye am nañ ci part de responsabilité, parce que nit ku nekk la nga nekk da ngay xool ña sa kanam nga bëgg a mel noonu. Tey bu dee da ngay jàng, xool ñi nekk sa kanam nga xam jàng nañ ba pare, nga gis leen ñi teg leen ci gàmmu yi, ñoom la ñuy wax loolu nag da nga ne xaar ma gàmmu. Bi may doog a jógee Égypte, dafa am sama benn mbokk ma bokkaloon daara, dafa toog yàgg mu ne ma Ousmane dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko waaw. Mu ne ma avant ngay dem Égypte gàmmukat nga woon. Te wax na dëgg nag, man bi may gàmmu boobu ñu bëri ñëwagul daara ji, dama daan yuuxu baagante def nii. Bi may gàmm boobu ñu bëri ñëw, ñuy gàmmu daara ji yëpp boobu ñëwagul daara ji. Mu ni ma gis ni ba nga ñëwee ba léegi da ngaa wéet, am benn ignoré gu la ignoré, doo changer système bu duggaat ci gàmmu bi. Xoolal xalaat boobu, man keroog bis boobu li ma jëkk a jaaxal mooy xoolal fi niveau bi toll. Bu ko defee nag kon su boobaa dañuy dem ba dañuy gàmm mooy affaire yi. Am na benn gàmm boo xamante ni dañ ma fa yabaloon suñ chey ba ma dem ba war a dem, ñiy way Jaar te kilifa ga waxtaan ak moom ne ko changé kaneen, ndax gàmmu Maam Ousmane bu fa ñëwee xam-xam la fa wax te gàmmu laajul xam-xam, ñi mujj maa changé wut gàmmukat. Xam nga tey bu ñu demee ba kër gi jeune Malick yi dem a dem ba jàpp ni léegi gàmmu xam laajatul xam-xam, mais c'est grave. Boobaa yaa ngi rey xam-xam, boobaa jëratul jàng, parce que léegi li ñuy def nii yëpp jëratul jàng, ku ne mën na ko. Li mu doon dégg waxasil dawaa yaa ma may ceeb, waxasil dawaa man sama ngénte la yaa ci man, loolu jërul jàng. Doxloo na mbët, waxloo na gërëm, jàll na fële, jëratul jàng. Comprendre? Mais lii Pape Tidiane def nii, lii niveau la. Tey boo jëloon thème bi nga xool ko, waxuma la tax coonaay bind bi, coonaay gëstu bi, waaye li mu ci dajale ci ay téere, dajale ko ci ay waxi borom xam-xam, da lay wóor ne kii semaine bi yëpp nelawul. Ah, parce que indi ci ay références yoo xam da lay wóor ne référence yi bu doon tappale kat mënu ko. Soo gisee ma ne ko jëlal nga waxtaan ma, parce que damaa xam yitte bi muy jox xam-xam. Fi ne boo ko joxee tam du nelaw, ma ngay gëstu ji, ma ngay dugg fee nangam, yitte boobu di si génne xam-xam. Léegi ki toog di ko déglu, déglu Pape Tidiane ba pare di def nii di yéemu, bu ëllëgee day xelam day nekk si war a dem gëstu ji, war a dem nangam. Léegi nag amul lenn lu mën a doxal àdduna lu dul xam-xam. Diine l'islam mënut a dox sans xam-xam. Tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mënut a dox sans xam-xam. Kër Seydi Hadji Malick mënul avancer sans xam-xam. Parce que alal ji ñu wax du yàgg bañ am ko, loolu mag ñi ñaan nañ ko, mënuñoo fexe ba nekk milliardaire, mënul nekk. Coowoo fii ne rek, mais ci sutur, waaw, sutur dong la ñu dund. Tey bu ñu demoon ba am alal nekk milliardaire sax du suñu sax. Ñun suñu tiitar xam nga mooy lan, maanaam caag bi ñu am, mit bi nga xam moom la ñu amoon mooy xam-xam. Dafa am benn waay moo doon jàngandoon, bokku la sax, bokkuñu sax tarixa, mais nee na déggul de, mu may wax benn këru diine bu mag la yor, sant diine yooyu ma ñu tudd turam. Ñu toog keer di waxtaan bi yàgg, mu ne maam Ousmane, ma ne mu ni ma su ma jàngee arut, ah, jàngi sarf, ah, bëgg langue arabe, ginnaaw Yàlla ci waa war a tax. Mu ni ma arut su ma ko jàngee ginnaaw Yàlla suñu maasoo tax, mustafilun faa'ilun mustafilun faa'ilun mutafilun mutafilun, mu ni moo tax ma bëgg nax. Mu ni ma cérémonie officielle al amin bu taxawee arabe yi ni mu koy, ngeen baal ma ci waxee, ni muy dooje ci arabe yi, ni mu koy waane, ni mu koy prononcé ak ni ngeen koy kiyee, moo tax ma gën a bëgg langue arabe. Yaa ngi dégg? Kon nit boobu ak caag boobu dañu amoon. Ñun dañu demoon ba bu nee waa Tiwaawan ay wax wala programme sax, ñun dañ fay yónni kenn waa Tiwaawan, beneen borom xam-xam bu ñëwee day am problème njëkk a wax wala mujj a wax. Da ngay gis sax bu dee borom xam-xam bu nit la daan comme ku ñu yónni Tiwaawan dañ ko bàyyi, day toog yor bigam a fooyam. Mais nit boobu ak caaj boobu ñu ngi koy commencé ñàkk. En fait ñàkkuñu ko, ñàkkuñu ko bi naqsil aadaat, mais ñu ngi ko ñàkke bi duhuuri am daat. Maanaam ñàkkuñu ko ndax amatuñu jàng, mais dañ koo ñàkk ndax ñi ñu représenté bu matatuñ. Loolu nag foog ñu kii ko, parce que gis nga problème mënoo koo faj te doo daal sa góom ba. Jeunes yi léegi, jeunes yi fi nekk yépp, yi si gën a bëri léegi, ñii ay gàmmukat lañ, ku ci neex baat wayi nga. Waaw, tey boo xoolee man nga ne Tiwaawan gi lay ñetti système bi lay produire: gàmmukat, waykat, bu xaabakat. Ki ci neex baat tuuti, yaa ngi dégg, tudde nga sa bopp nabien, déglu nga kasetu Abdou Aziz Mbaye wala yu dul kenn, fas yéenee way. Ki ci saf xorom xumb, làmmiñ wu rëy, jàngi nga xilaas, jàngi téere sëñ Babacar yi pour mën a gàmmu ji. Ki nga xam ne neexoo baat, mënoo waxtaan, mënoo def caat, lijjanti nga ñetti xaatim, ñaari tur Yàlla, yaa ngi dégg, kaalawu, yaa ngi dégg, wuti ijaasa, jaral na sa dem ba mara wuti ji ko. Booy ñëw nit ñi dara la ngay toog nit ñi nag pour mën see génn. Mais ñett yi nii doxulul dara. Ah, kon il faut ñu xam ni loolu mooy sama premier point thème bi, mooy problème mu jamono bi nga xam ne moo am léegi. Jeune tijaan bi lu ci responsabilité digganteem ak sëriñam ak digganteem ak ay mbokkam. Relation bi mu si njëkk am ak ay sëriñam moom laa ubbee, mooy ku si am accès ci sa sëriñ bu mën a doon, nga wax ko ne ko léegi suñu saaxa, maanaam suñu milieu léegi ba niveau bi dafa faible, dafa wàcc. Niveau bi léegi dafa wàcc, wàcc na sax ba léegi. Léegi da ngay déglu waa Tiwaawan, jeune Tiwaawan yi waxtaan, Ñi wax loo xamante ni ci ñeneen lañ ko daan déggee di ko rus a wax, léegi ñun rusutuñ koo wax. Da ngay gis ñi jël sëñ Babacar takkal ko garaat yoo xamante ni dafa am benn bis benn maire ba jàngul noonu sax, taxu koo jàng noonu. Benn bis mu woo ba yàgg ne Maam Ousmane, ma ne waaw, mu ne ma du ngeen seetaan, man nag ma toogee si télé bi di déglu, wax dëgg fi Yàlla ni ngeen di yan Alaaji Maalik sëñ Babacar ëpp na de, attanuñ ko de. Te kooku ci yoon la dëkk si la sant, billaahi, mu ne ma attanuñ ko de, wàññi leen tuuti. Te xoolal loolu mosuñu koo xamee ñun. Ñun li ñu daan xamee mooy xam-xam bu leer, bu logique, bu normal, teg ko ci yoon. Man gis naa ñoo xamante ni xoolal ña dañoo ñëwoon daara doon jàngi xam-xam te bokkuñu si Tiwaawan, duñ Tiijaan, bokkuñu si tarixa Cheikh, mais xam-xama leen ñor ñi daan ñëw. Lu ko waral? Parce que ñoo leen waroon loola. Man bi may nekk daara ja nekk naa fa ak ñoo xamante ni ñii duñu ay Tiijaan, mais xam-xama leen yitteel, fa lañ jàng naxwu, sarfu, balaaxa, jàng yenn matière yëpp, jàng fa tafsir ba fees dell dem ñibbi. Mais léegi tey boo fa dematee déedéet. Dafa am benn waaye moom ma sa wax ne ma Maam Ousmane da ngeen ma invité Asfiyahi. Ma ne ko ma Babacar Niang mooy invité, mu ne ma xaw ma ko, man laa bëgg nga invité. Ma ne ko ah loo bëgg? Mu ne ma waxtaan. Ma ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi ci daara bi. Ma di ko testé, lan ak lan nga jàng, déglu li ma wax. Mu ne ma invité leen ni jàng naa diwaanu Sëñ Babacar. Ma ne ko jàng naxwu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko jàng sarfu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko jàng balaaxa? Mu ne ma déedéet. Ma toog ba yàgg ma xalaat xool, xam nga tax mu jàng diwaanu Sëñ Babacar? Parce que Sëñ Babacar Yàlla may na ko buzz, nit ñi bëgg nañ ko, loolu Yàllaa koy def si nit Yàlla fa tabarakallah. Léegi nag boo xoolee waykat yi sax, waykat yëpp ndee way sëñ Babacar la ñuy way, waxtaankat yëpp sëñ Babacar lañ, parce que xam na ni fa la bayre ba fa nga mën a gañee nit ki, fa lañ la mën a toppee, fa lañ la nang. Moo tax mu dem jàngi diwaan. Yow diwaan sëñ Babacar boo jàng, jàngoo naxwu, jàngoo balaaxa, looy déggee sax diwaan bi? Ah kon loolu il faut ñu ñime ko duut suñ baaram. Li Cheikh Hadj Daba daan wax ni dëgg du rey kenn, surtout loo xamante ni yow bu yàqoo yow la yàqoo, bu delloo ginnaaw yow la dellu ginnaaw. Li ngay xëy di dox di rey sa bopp yépp pour loolu la. Samb Mouhamed nga ne ñaata minute nga ma may? 40. Léegi man def naa ko 25. Non, def ko 25, baax na, baax na, baax na, 25 baax, ndax bàyyi bi di mag la te baax na baax. Léegi ñaata la amagul? Amagul naa 12, ma dese ma ñaata? 15 ans. Waaw, ma def 15. Léegi waaw, léegi ginnaaw bi ma nuyoo nag borom xam-xam fi nekk yëpp, professeur ma jàmm, maa ngi lay ziar bu baax. Imam Dia, ñu ngi lay dégg di kontaan sa teewaay. Yow xam nañ ne bu baax a baax sa yitte ak sa mbaax. Waaw, Oustaz Babacar ñaa ñoo ànd ñëw, ñu nuyu ko ziar ko bu baax a baax. Xaj Njaga, ñu ngi lay ziar bu baax. Tabaarakallah, suñu xarit, suñu mbokk, sëñ Gay mii sama mbokk la ci wàllu deret. Waaw, nijaay laa ci moo li may doon doon ndaw. Waaw, xam nga boo nekkee doomu mag, waaw, mu nekk nag suñu mag, ñu orienté ci lu bëree bëri. Moom moo mu njëkk a présenté Pape Bili Paye. Waaw, mu njëkk a ñëw ci Pape Bili Paye ndax gis naa benn xale bu bokk ci kër gi, dégg naa ko mu waxtaan, vraiment waxtaanam daal logique na, teg na ci xam-xam, su ma sañoon nga xam ko. Moom njëkk a boole Pape Bili, ma ñëw fekk ko fii ci kër, waxtaan ak moom, moom itam mu encouragé ma, téye ma, jàpp ma, waaw, intégré ma, xamal ma yu bëree bëree bëri. Kon Pape Bili ñu ngi lay ziar bu baax. Xaj Mbuub ñu ngi lay bëgge, di bëgge waa Malick yëpp. Waaw, Malick yi Asfiyahi benn fi nga xam ne benn, man yenn saa damay dox ba yàgg kenn ma ah kii di professeur, ma ne ko mu ne ma chaque jour ma seetaan la Malick yi, te man kat benn yoon laa mas a feeñ plateau Malick, benn yoon. Gis nga lu seetlu ngeen loolu, maanaam benn yoon laa mas a feeñ plateau Malick, benn yoon laa si mas a mais ma chaque jour ma seetaan la Malick yi. Ma ne nit ñi am fu ne ñu bu nekkul benn, ñoom fexe nañ ba benn la ko, ndax xam nañ ni benn lañ yor muy Seydi Hadji Malick, très bien. Waaw, wala yenn saa yi seen soit kii sa Babacar Niang bu Malick yi, waaw, wala sax Pape Tidiane Kébé, su Pape Tidiane Kébé, ah Pape Tidiane yow dama lay seetaan professeur Pape Tidiane Kébé, yow yaa ngi toj Asfiyahi, te Pape Tidiane Kébé kenn xamul ko léegi Asfiyahi 1900 jóg leen taxaw. Waaw, kon 1900 jóg leen di dem la, kon dafa day yàgg la. Waaw, kon baax na, waaw, kon baax na incha Allah. Pape Tidiane jërëjëf waay, waxtaan bi am na solo. Suñ Cheyba, Nii laa defe woon thème bi mooy taxaddiyaat asri, maanaam problème mu jamono, yàqu-yàqu jamono laa jëkk njëkk a def taxaw jàngat benn. Ñaareel bi, jeune tijaan biy dund ci problème boobu. Ñetteel bi, ban relation la am digganteem ak sëriñam ba def ko solution wala porte de sortie ci problème boobu. Ñeenteel bi, moom ak relation yi mu am ak ñi koy ay mbokkam yi àndandoo di ko dund. Ñeent yi rek la. Premier point bi mooy yàqu-yàqu te jamono. Ñun nañ sant Yàlla, xam nga dañu sant Yàlla, maanaam Seydi Hadji Malick dañoo anticiper lépp. Maanaam Seydi Hadji Malick 2 ans avant muy génn àdduna, la jël jamono dugal ko laboratoire am, xool ba ko Yàlla bindee léegi lii problème bi, dëgg baax ma la. Maanaam Seydi Hadji Malick 2 ans avant muy génn àdduna, nga xam ni outil yu nit di amee xam-xam ak wilaaya peeg na ko. 2 ans bi muy waaj pour génn àdduna, xam nga nu mu def? Dafa jël jamono dugal ko ci laboratoire, boo xamante ni xam-xamu suñu borom, mu dugal ko ci laboratoire am, xool ba ko Yàlla bindee léegi luy problème, mu noté ko. Génne jamono boobu dugal ko ci laboratoire am, jamono bi mu doon dund luy problème bi mu noté ko. Pare dugal ko ci troisième laboratoire bi, mooy fii ba àddunay tukki luy war a dooni problème, mu génneel ko defe bu mu bind ko, mooy téere bi mujj a taalif muy Kifaayatu Raaxibiin, nga xam ne dañu woon su paree ma bàyyi na seen àdduna. Léegi Kifaayatu Raaxibiin boobu, première bunt bi, te première bunt boobu tey xam nga Kifaayatu Raaxibiin fukki bunt ak ñaar la. Léegi boo jëloon téere bi par exemple, xam nga fukki bunt ak ñaar la, 12 bunt la. Léegi boo jëloon téere bi mu nekk 100 pages par exemple, 100 pages, première bunt bi, maanaam premier chapitre bi jël na 80 pages. Kon yeneen 11 bunt yëpp 20 pages la jël. Looy dégg foofu? Kon li ëpp ci bunt bi, li ëpp ci téere bi mooy première bunt bi. Doyatul de, doyatul de. Mu dem ba ca fin ba, ba téere bi jeex ba pare, mu jëlaat première bunt bi, résumé waat ko, tëjewaat ko téere bi. Maanaam magum jëmm lu mu tijjee tëje ko ñor na ko wala ñoru ko? Ah, magum jëmm buñ ko joxee 10, ne ko seetal loolu la si neex nga jël, mu jël juróom-ñeent ya. Kon juróom-ñeent yi jël ñor na ko wala ñoru ko? Kon li ma la bëgg a xamal foofu mooy buntu boobu mooy solution wu lii ñuy waxtaane. Mooy Seydi Hadji Malick dafa xool jamono bi passé li feebaram, xool jamono bi muy dund li feebaram, dugal ko ci laboratoire futur ëllëg lii problème mu jamono, mu noté yooyu yëpp defar ko benn bunt muy commencement wu Kifaayatu Raaxibiin. Moo tax yow jeune tijaan bi amul benn obstacle ak problème buy taxaw ci sa kanam, buy taxaw ci sa kanam lu dul ne boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin Seydi Hadji Malick waxoon na ko. Tey jamonoy Seydi Hadji Malick, jamonoy Seydi Hadji Malick laa la wax, jamonoy Seydi Hadji Malick doon dund, est-ce que xalaatoon nga yow jeune tijaan ne bis dina ñëw, bés dina ñëw nit ne léegi wer de salaatal fatiha boo ko dee def bu la neexee sol godi, bul julli, bul woor, bul laab? Loolu jamono bi xalaatoon nga loolu? Xam nga xalaatoo ko jamono Seydi Hadji Malick, mais léegi ne am na wala amul? Am na léegi. Léegi nag boo demee ca Faakihatu Tulaab, Seydi Hadji Malick mi ngi souligné ne jamono ngi ñëw, foofu ngeen di toll 102 ans ñu koy doo gis tey. Est-ce que di jamono Seydi Hadji Malick di dund kenn xalaatoon na ni jamono dina ñëw nit taxaw ne moom sëriñ la, sëriñ taalibe yi ñëpp wër ko di ko jox addiya, mun leen man nag dara jànguma ko, du alquran du sharia, dara xaw ma, ñëpp ni ko est-ce que mu saaga leen, ñu ni ko bismillah. Est-ce que loolu xalaatoon ngeen ko jamono Seydi Hadji Malick? Xam nga kenn xalaatu ko woon, mais dama leen laaj, est-ce que suñu jamono bi am na loolu? Seydi Hadji Malick bind na ko ba mu ko bindee léegi 104 ans, parce que 102 ans, 2 ans avant mu faatu, 104 ans. Ah, est-ce que xalaatoon ngeen ne jamono dana ñëw ci jamono Seydi Hadji Malick nit xalaat na léegi jàng alquran, naafila guddi, Dem wasifa ji, dem julli ji, jaru ko. Jël ab tay sa talsam say kaca ji suñ saxar saxar sax, jël ab talsam teg sa si jaade di ko werde, ci ngay àggee ci Yàlla, ci ngay amee dara jàng wala nit xalaatoon na jamono bi am na wala amul. Léegi nag Seydi Hadji Malick bind na ko blanc sur noir ci. Est-ce que xalaatoon ngeen jamono Seydi Hadji Malick nitu diine génn àdduna, ñu ni kii mooy xalifaam, ñu laaj ko mu ne man jànguma Alxuraan, xaw ma lu ñuy jullee, xaw ma lu ñuy wooree, xaw ma dara, ñu garaaw toogal rek, ñun loo bëgg ñu defal la ko. Xalaatu leen ko woon, mais est-ce que am na léegi jamono bi? Seydi Hadji Malick bind na ko blanc sur noir. Kon ndeke jeune tijaan bi problème yi am léegi si jamono amu si benn problème boo xam ne yaa ngi taxaw jàkkaarloo moom lu dul ne Seydi Hadji Malick ne woon la da nga ñëw ci jamono mu am. Ah, léegi nag yow mi ciy dund, ñooy jeune tijaan bi dund si jamono boobu, yow mi ciy dund sa relation ak sa sëriñ xam nga mooy lan? Professeur Madiama ñoo lay bëgg nag baax a baax. Xam nga sa relation ak sa sëriñ mooy lan? Mooy lim fi bàyyi di am mbindam, ah, nga sukkandiku ci, pas théorie yi leneen yi. Leeragul de, leeragul ci leeragul, li ma bëgg a wax leeragul. Waaye ci jamono bi ngay gis ku taxaw naan la ku bokk ci kër Alaaji Maalik nangam nangam, te loolu mu lay wax noonu boo demee si mbind Alaaji Maalik dafa wuute la mu wax. Waaw, bëri na ko xam day taxaw naan waaw kër gi léegi tarixa bi léegi nangam, te loolu mu lay wax noonu yëpp naan la kër gi ak tarixa bi boo demee ci mbindu Seydi Hadji Malick la mu wax yëpp da ko wet, da ko wet. Dinaa leen si jox benn exemple. Dama mës a dégg nga ne muy wax naan waaw xam nga moom daanaka boo nekkee surtout Seydi Hadji Malick rek bokk si tarix bokk si deret ji moom daanaka moom comme may werd rek am na ndigal. Waaw, Seydi Hadji Malick mën na yóbbaale lépp. Da ngay dégg ñu koy wax. Waaye léegi loolu noonu mu lay wax noonu nga dem ci bindu Seydi Hadji Malick blanc sur noir mu ni la bokk na ci liy waral gaaw a dee, bokk na ci liy waral torox, ngay maye werd te amoo ijaasa bi wér ak ku la mën a jur. Kon yow jeune tijaan bii dund ci jamono boobu, li la si mën a dimbale mooy nga fexe ba dellu ci sa sëriñ ci am mbindam mu bind mu leer nañ blanc sur noir nga delluwaat fa. Xool imam Cheikh wax sànq Seydi Hadji Malick li mu wax ci fonk xam-xam, li mu wax ci bëgg daraja, li mu wax ci nangam ak nangam, li mu wax ci nangam ak nangam, yooyu noonu ngay fexe ba yow jeune tijaan bi relation bi nga am ak sa sëriñ ci jamono bu yàqu bi mooy nga dellu ci sa source sëriñ ya mu jàngale nga jël ko def ko muy sa référence. Boo ko defee doo gërëm mukk, parce que mën nga jël nit doxale ko ak sa sëriñ te Yàlla xam na ni la sa sëriñ bind moom xam waaw, man tey dinaa jël Pape Tidiane Kébé ne mooy sama sëriñ doxale ko sama diggante Seydi Hadji Malick, te bu ma jëloon téere Seydi Hadji Malick jox ko mënu ma koo firi, bu masala ñëwoon xamu ko. Kon kooku erreur la. Waa kay li la war mooy ormal ko ndax sëtam la, sa sëriñ la, waaye nag yéen a bokk suuf, ndax moom li ko fi teg mooy li fi Seydi Hadji Malick bàyyi. Kon il faut ñu delluwaat ci njàngale Seydi Hadji Malick la mu bind blanc sur noir, ñu fexe koo jàng comme nii ñu def nii, di def ay séminaire, di ko génne nit ñi di ko xam ne lii la El Hadji Malick bind, lii la wax, ba bu ëllëgee koo gis mu def lu wutee la Seydi Hadji Malick donte moo ko jur, li ko Cheikh Hadji Dabakh doon waxee, wala donte fa la askanoo, nga ne ko yow ci sa bakkanu bopp nga nekk, mais lii du fi Maodo bàyyi. Ah mbuub waaw, ah sëñ Ama Jama. Ok, kon il faut ñu wàññi système mu tàccu bi ak fortosu bi ak l'émission bi, delluwaat ci njàngale bi. Mais lan moo tax seen xayma dem ba war a génn àdduna? Ku dem ba war a génn àdduna kay war ngaa xalaat sa bàmmeel, war a xalaat loo fi nangam. Lu tax nga dem ba war a génn àdduna di xalaat di fi bàyyi ay œuvre xam-xam, Kifaayatu Raaxibiin, bàyyi fi Ifhamul Turu jàng, bàyyi fi ay xilaaf? Lu tax mu bàyyi ko fi? Lu tax mu bàyyi ko fi? Du ñam doon dundal taxul, parce que ñam doon dundal jàngal na leen ba xam, bàyyi leen ñu ne mën nañoo bàyyi gisante ba yombal xiyaam. Mais lan moo tax mu bàyyi fi œuvre xam-xam boobu? Bàyyi lu ko kenn, ñun ñi la ko bàyyi, ñun ñi ñëw ginnaaw. Kon tey ñun suñ delluwul sa œuvre yooyu mooy war nañ Seydi Hadji Malick, trahir nañ ko.
Seydi Hadji Malick ba muy bind Kifaayatu Raaxib, sëñ Babacar taxul woon, Góor Saane nañ taxul woon, sëñ Hadi Touré taxul woon. Am na sax muqaddam yoo xamante ni xoolal dund nañ ba génn àdduna mosuñu gis Kifaayatu Raaxib, mosuñu ko sax dégg. Am na muqaddam yoo xam dund nañ ba génn àdduna mosuñu teg seen bët ci xilaas. Am na muqaddam yoo xam dund nañ ba génn àdduna mosuñu gis xamul ku ñu jàng. Parce que 2 ans avant Seydi Hadji Malick téere bu mu fa taali fekk na muqaddam yu ma def placé na leen, gisatuñ ko sax, ña nga nekk ay Alaaji Malick di doxal. Kon œuvre yooyu bu ko fi bàyyee muy xam-xam, bàyyi ko kenn lu dul ñun ñu ñëw ginnaaw ne mooy suñu sëriñ pour ñu war a mën a am yoon ñu delluwaat ca xam-xam boobu. Loolu nag mënuñu faa delluwaat tant que jàngul, parce que xam-xam boobu doo tiim téere mu naan la maay xaraf naa nga déedéet, da ngay dem jàngi ko. Léegi ñetteelu point bi mooy ñu fexe ba xam nga wax naa la yàqu-yàqu jamono ak yu Seydi Hadji Malick souligné benn. Yow jeune Tijaan bi aju si kër Seydi Hadji Malick di dund si jamono boobu, ah sa taxawaay sa diggante ak Seydi Hadji Malick sa sëriñ mooy nga delluwaat ci œuvre yi. Kon benn point ci des fa lay tëjee mooy sa diggante seen mbokki taalibe. Sa diggante seen mbokki taalibe point yu bëri am na ci, mais ñun daf si am benn point boo xam moo ñu tax a échec ñun. Waaw, ci leen échec moo ñu kale. Xam nga mooy lan? Mooy dafa am benn parparloo bu ñu jël def ko muy barrage suñu diggante. Mooy Maam Ousmane Ndiaye su waree jëflante Babacar Niang te ñu bokkal Seydi Hadji Malick, day xool ndax Maam Ousmane Ndiaye ban daayira la bokk ak kan mooy sëriñam ci kër gi. Ah, taalibe Tijaan ngay gis mu toog daayira bi mu bokk ak sëriñam bi mu bokk di ko défendre, di xas sëriñ ak daayira Ousmane Ndiaye. Te pourtant sëriñu Ousmane Ndiaye ak daayira bi mu xas, ah, ak man léegi sëriñam ak man seen ñaari baay bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk pap, wala direct lañ ci Seydi Hadji Malick. Man Ousmane Ndiaye mooy sama sëriñ. Ousmane Ndiaye diw Seydi Hadji Malick moo ko jur, kee Babacar Niang mooy sëriñam, diw Seydi Hadji Malick moo ko jur. Léegi man daayira bii laa bokk ci Ousmane Ndiaye, kee daayira bii la bokk ci Ousmane Ndiaye, ñun ñaar duñu laale. Mu am benn blocage bu nekk suñu diggante, ñuy xale bante. Te bu gàmmu jotee ñooy àndandoo dem Tiwaawan, bu ziyaar jotee ñooy àndandoo dem ziyaar, bu wasal leen jigéen ñooy wasal leen noonu. Kon premier point bi njëkk a war suñu diggante, nañu fexe ba barrage kii parparloo di nekk suñu diggante ñu dagg ko teg fële, xam ni coow li kenn rek la, muy Seydi Hadji Malick. Cheikh Al Hadj Dabakh mas na taxaw mu aalu, mun leen gis ngeen kenn sukkalu ma, raamaluñ ma, joxal ma dara ndax sama yaay moo santoon ñang ñi ba ma fi, kii boo santoon njaay ñi ba la fi, Seydi Hadji Malick la. Parce que il faut ñu jël maanaam pouvoir spirituel bi ñu def ko ci Seydi Hadji Malick, ñu taf ko foofu ci Seydi Hadji Malick. Bu dee responsabilité yi nag mën nañ koo déstade, mën nañ koo partager, am problème. Waaw, ndox mi mën nañ ko jox ministre nangam, ngelaw li mën nañ ko jox ministre nangam, waaye présidence bi nag nañ ko jox Jomaay rek muy dogal nag. Bu affaire kii nañ delloo si Jomaay nag. Ñun nag suñu problème Tiwaawan, ñun diggante taalibe loolu mooy suñu problème. Da ngay gis koo xamante ni day dugg ba Tiwaawan, mën na dem ziar yi sëriñam romb Seydi Hadji Malick. Ko kon yow jàpp nga ne yow si sëriñ bi rek am na blocage sa diggante Seydi Hadji Malick. Noonu la ñu dund. Loolu nag foog ñu dégager ko, dindi ko. Ñu ñimente, foog ñu ñimente, foog ñu ñimente, foog ñu ñimente, ñimente carrément. Xam ne ay nawle lañ, ay mbokk lañ, ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk lu ñuy wut. Yaa ngi dégg, ñoo bokk benn objectif. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa damay sant Yàlla ci sama tur, waaye mën naa ko def atam ci turu ñi fi daje yëpp, ndax boole bi ñu boole si ñu fekkee lii tey. Maa ngi koy wax sànq si ñenn ñi ma toogal ne leen raar na nga daje si daje moo xamante ni danga ciy fekk nit yu Yàlla teralee ñu mel ni ñi nekk suñu ginnaaw si xam-xam. Ñoom ñëpp ku si nekk bu waxee ba pare rek dafa mel ni dafay ëmb loo xamante ni yow sa bopp da nga naan lii mu la wax tey mosoo ko dégg wala lu bees lay nekk si yow.
Moo tax doy na sant Yàlla. Waaye nag dafay dellu si bayit boobu noonu ñu jëmale woon Cheikh Seydi Hadji Malick bi ñu koy wax ne ahsanta fi diini wa dunya muamalatan. Waaw, loolu lay résumé. Waaye li si tegu di wallahu yujzika bil ihsaani. Waaw, mu ngi noonu, lii yëpp ay bi la. Waaw, Cheikh Seydi Hadji Malick moo sàkkan ba kuy wax si moom doo xam fooy tibbee ak fooy bàyyi. Ñi fi wax yëpp ku si nekk am na foo tibbee te bokkul ak sa morom tibbee, nga wax si loo xamante ni loxo mën na si dar gémmiñ. Moo tax dañuy sant Yàlla. Waaw, li ñuy jëmale si suñu papa bii nag lu ñu war la, ndax bi projet taxawee moom dafa bokk si ñi nga xamante ni moo ñu orienté fi liggéey bi nekk. Ndax tamit di waaxu di dem xam fa ngay jëm moo ko gën. Bi ñu taxawee bëgg taxawal loo xamante ni ngir def suñu participation wala def suñu tarbiya si kër Cheikh Seydi Hadji Malick, man dama koy wax ne dañu amal Cheikh Seydi Hadji Malick bor bu ñu ko mënul fay. Waaye nit boo ko amalee bor boo ko mënul fay, da ngay dëkk di avance au moins te xelam di dalal xelam. Seydi Hadji Malick dafa liggéey liggéey boo xamante ni pour humanité la. Ñun ku si nekk am mission boo war a dox pour humanité. Léegi nag li nga war a dox moom mu bind tegal ñu ne ku si nekk mën nga tibb si li doxal si. Ñun ñu am intention def ko. Góor gu baax gi wax ñu ne fii ngeen di jaar. Depuis boobu nag xëj na liggéey bi yombul, ndax bëgg faire comprendre liggéeyu góor Yàlla bu amee lenn loo si jàllal rek Yàlla la neex. Waaw, moo tax dañu koy sante Yàlla. Xëj na nag suñu xel mën na dal, ndax nga woote kilifa yu toll nii ñëw toog toogaay bu yàgg bi ñuy wax nga sentir ne ñii li ñuy wax seen xol lañu ko tibbee. Moo tax alhamdulilah, alhamdulilah, waaw, ñu ngi sant bu baax. Lii nag mandarga la bu ñu jox Pape Bili Faye, mais muy symbole si bépp kilifa bu fi toog buy wane te ñu mës a jël darsa si yow, muy cant ak gërëm. Suñu làmmiñ lott na ko, suñu jëf mateewu ko, mënuñu leen sant, mënuñu ko wax, parce que fii ku si nekk jël na si yéen darsa. Te nit ku la jàngal benn xaraf mënoo ko fay. Te saa buñ leen wooyee si jotaay yu mel nii ngeen dagg seen yitte ñëw jox ñu lu ñu xamul woon, ba dox ñu loo xamante ni yaakaaruñu ko woon. Moo tax Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla bàyyi leen. Waaw, lii leçon la si ñun ñu xam liggéey bi. Xam naa pour daaneel damay jeexalee si kàddu bi suñu papa Mamadou Gueye wax sànq ne pas-pas mooy li nga xamante ni moom la nit di am ngir doxal li mu war a doxal. Wax nañ ñu ne si jotaay bii am nañu yàgg renoncé seen salaire ngir doxal liggéeyu Cheikh Seydi El Hadji Malick, te am nañu koy def ba léegi. Ndax ñii ñëpp ku si nekk am nga temps boo xamante ni dañ la ko waroon fay, nga ne waroon ko dem liggéey, nga bàyyi ko ñëw toog fii, muy benn. Wax nañu si jotaay bii am na kilifa yoo xamante ni daan nañ dox gox ak gox ngir dem dégg waxtaanu Cheikh Seydi El Hadji Malick wala ngir fekkee ji fu ñuy waxtaanee Cheikh Seydi El Hadji Malick. Loolu itamit buñ xoolee exemple la si ñun li ñuy xaar. Bu dee bëgg nañu Cheikh Seydi El Hadji Malick, daf ñu war a jaral lu ne, sacrifice bu nekk. Te tey woon ngeen ñu ne ñu ngi si yoon wi, donte ne rëkk-rëkk yi dina am, waaye bu ngeen nekkee suñu ginnaaw dinañu ñeme. Xam naa ñu jox Pape Bili Faye li ñu ko war a jox, di jéggalu si kàddu yi bu baax a baax, di jéggalu assistance bi si toogaay bu yàgg bi. Xam naa bu ñu paree Pape Bili bu daanalee rek incha allah dañuy yeewi jotaay bi, ndax li fi jóg si xam-xam, xam-xam du doy, waaye nag nit da ngay doylu. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullah. Xanaa ñu bàyyi Papi di nekk coordonnateur te nekk fële nga xamante ni mooy Chicago, loxoom jugu ci, mu ngi fële mais mu ngi def li mu war def ak bépp membre. Di leen remercier moom professeur Mame Ousmane Ndiaye ak professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mi nga xamante ni moom mooy jiite commission scientifique bi. Ñoom seen disponibilité, seen njàngale ak seen orientation jógul ci ñoom. Gis nga ñoom chaque année ñooy ñëw, te saa bu ñu ñëwee teg si suñu loxo loo xamante ni mën nañ si dund ba déwén te duñu wàcc yoonu Cheikh Seydi El Hadji Malick. War ñu leen di gërëm gërëm bu amul àpp. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen. Xam naa Pape Omar comme moom gars yi nangu nañ mu joxe cadeau bi. Pape bi xeeb nañu ko lool, mais symbole, juste pour symboliser kii bi.
Ba tax na tey njaboot gi ñëw pour teral la, sargal la, parce que wax dëgg fa Yàlla suñu doxin yaa ko defaraat ba tey jii suñu demee ba mën a am woy wu rafet rek, Yàlla ak yow a tax ak sa barke. Kon nag ba tax na tey ñu lay teral teral boo xamante ni mérité nga lu ëpp lii, waaye dañ lay wan ne projet am na beneen facette tamit boo xamante ni budul comme nii, parce que tey kenn koo xamante ni mu ngi biir projet di entreprendre, ñu naan ko Ibnu, moo créé marque am tuddee ko deewal ci lu lay dundal. Waaw, dee ci lu lay dundal. Mu créé ci ay marque, créé ci ay sac de voyage, sac de marque et tout. Tey moom moo créé montre bii nga xamante ni tey yow ni ngay takkee Rolex nit ñi di ci tiitaroo, ñun tey war nañ mën a dem ba takk marque bi di ci tiitaroo, parce que produit fii la.
Waaw, muy jar lu cher. Professeur mii Cheikh Tidiane Dieng moom la takk ak ñeneen. Donc nag loolu yëpp day wane ni projet am na yeneen i facette ñi nga xamante ni dañuy entreprendre nekk fii. Cheikh Tidiane Kébé, waaw, nekk fi di entreprendre day wane ni projet am na yeneen i facette. Waaw, ba tax na tey ñu lay jox montre bu rafet bii. Waaw, montre bu rafet bii di la ko takkal. Beneen bi ci des jàllaabe la boo xamante ni, beneen bi ci des jàllaabe la boo xamante ni xam naa ne boobu moom professeur moo ñu koy ilxam, moom jàllaabe yëppam la. Waaw, ba tax na mu ngi nii ñu tàllal ko. Trois pièces la.
Trois pièces ah.
Waaw,
Yàlla royal la.
Waaw, royal Am tubéy.
Waaw, yàlla pire la. Yàlla bu pire la, yàlla bu royal la pire.
Waaw, ànd ak tamit marakis royal.
Ah.
Waaw, teraanga yaa ngi nii. Waaw.
Ma ne ko lii moom ñun ñëpp ngeen ko defal, ndax Baye Bili dafa am lu mu symboliser ci kër Seydi Hadji Malick loo xamante ni ñun ñëpp suñu royuwaay la. Man su ma toogee ba yàgg, su ma naree yokkat, su ma ko xalaatee rek day nàmmaat sama pas-pas. Waaw, kon Pape Bili moom symbole la ci jeune bu nekk ci kër Seydi Hadji Malick, ni ko Imam Cheyba waxee rek, koo xam ne da nga siy liggéey, xooloo ci am-am, xooloo ci dara. Marque bi ngeen wax si waaw, moom dafa dee ci kër Seydi Hadji Malick, moo tax na Seydi Hadji Malick dundale ko lii. Waaw, te sa tur du fay mukk ba yombal xiyam. Waaw, solo bi day xaw a métti. Waaw, incha allah. Waaw, Bili jërëjëf. Lii daal yàlla nañ dema dem ba bay toog di féete fii 100 ans Pa Bili Paye. Waaw, ñaan tey de Pa Bili Paye am 100 at. Waaw, su ñun ñëpp ñu fekke ko incha allah rabbi. Waaw, kontaan nañ baax Baye Bili, dana yàlla fay la, dana yàlla fay la, baax na incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yu tedd yi fi daje, ñu xol moo fees. Kontaan nañ trop. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di beral nuyoo ñaar ñoo xam ne bi ma leen di invité pour ñu fekk jotaay bi, dama xam ne projet li ko tax a jóg ak li muy def, ñoom war nañ ñoo fekke ko, parce que wóor na mu wóor yàlla ne li projet di liggéey, ñoom am nañ place bokk ci te di ci participer. Muy sama sëriñ, sama soppe, sama wëllëre di Oustaz Cheikh Ndiaye. Yal na yàlla yokk suturaam, yal na yàlla guddal fanam, yal na ko fi yàlla yàggal. Ku ne ci xadara bi xam nga ne nit ku baax la, ku am xam-xam, ku am dignité, ku tedd, ku am fulla, ku am fayda. Waaw, consacré dundam yépp ci tracé bi nga xam ne ay maamam ak ay waajuram ci lañ jaar. Dañ koy beral nuyoo, xam naa ne xat na, waaye def na lu nekk pour mën a ñëw teew. Boolewuñ ko woon ci programme bi parce que maa waxoon Omar ne ko ne bu ñëwee sama kàddu moom moo koy jël, mooy def conclusion. Daf yàlla dogal ngeen jox ko kàddu ci diggante bi, mu wax fi lu mat yóbbal ci ñëpp. Waaw, maa ngi koy beral nuyoo bu baax a baax ak suma jarbaat bii di Madiama Fall, Moom tam maa ko invité, ah, ne ko na nga ñëw nga fekk jotaay, parce que dañu nekk ñoo xam ne dëppoo nañu ak ñi fi nekk ci bëgg xam-xam, di liggéeyal kër gi jaarale ko ci xam-xam, di ci def yitte ju mag, waaw, te itam di ñemeñ a jël njàngale Maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ak mbindam di ko confronté ak ñi ñuy wax ne ay bindkat lañu yu màgg ci àdduna bi, ci nasaraan yi ak ñeneen. Ngay xool di xam ne Seydi El Hadji Malick ni mu nekkee en avance ci ñooñu, ñu def ko chantier, surtout ku mel ni Madiama mi ku consacré dundam la ci loolu, am ci ndigal ak ñaanu sunu kilifa bu baax Maam El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, ñaanal ko ci. Ba bëggoon trop ñu ñëw ñu defal ma teraanga, ñëw fekkee, nga xam naa ne amuñu jot. Projet dañu judduloo yaakaar, ndax analyse bi fi Cheikh Ahmed Tidiane Kébé def, analyse bi mu def yéeme na yéeme goo xam ne loolu l'État sénégalais dans ses représentations les plus importantes ñoo waroon toog déglu ko. Waaye loolu du bette ci ku mel ni moom, du bette ci ku mel ni Ousmane Ndiaye, du bette ci ku mel ni Oustaz Cheyba, du bette ci tabaarakallaahu ñu baax ñi fi daje. Ndax tubaab yi dañuy wax ne le sang, arabe yi sax ñoo ko wax, le sang est glissant. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëkk a wax ni deret dafa retax, deret dafa retax, parce que lépp dund ci deret la nekk. Ndax li ñuy tuddee ADN, ADN c'est le pendant scientifique de alif lam mim. Waaw, boo ko sarxa dëgg, c'est le pendant scientifique de alif lam mim. Moo tax lu yéeme la, tubaab yee ko découvrir di ko jariñoo, waaye dafa leen yéem ba léegi maîtriser guñ ko. Ma bég trop nag tey lool, parce que waxtaan wi niveau bu kawe la, daje bi daje bu sell la. Constat bi ñu ñëpp remarqué ci kër gi, discours bi, mais constat la bu ñëpp remarqué ci réew mi yëpp, remarqué ko ci Afrique. Am na benn wàcc bu yëf yi wàcc boo xam ne ku nekk danga ci inquiété wu, di ci poser ay question. C'est normal, waa kër gi mu nekk seen préoccupation, surtout ndaw ñi. Li tax analyse yu Cheikh daf ma daaneel, mais premier président Sénégal kan la? Du Senghor. Mais bi Senghor laata ñëw, nitu Yàlla bu toll ni Maam El Hadji Malick dafa teel a xam ndeeyu tubaab yi ci bëgg gi ñu bëgg a créer nation autour d'une commune volonté de vivre en commun, boo xam ne ñoom ñoo koy waajal, utal ko ay textes, ay lois ak ay orientation. Mu xam loolu, mu jiitu leen, contre leen par des séminaires. Moo tax li Ousmane wax dëgg la, séminaire war nañ ko delloosi. Seydi Hadji Malick dafa ubbi séminaire ca Njarnde, xoolal ña fa génne, ña mu fa formé, xoolal ni ñu mel. Ubbi séminaire ca Gosaas, ubbi séminaire ci Déedéet, fii Jaksaaw. Mais boo xoolee ñi mu dajale ci séminaire bu ne, da ngay gis ne le peuple sénégalais ci différence ethnique am yépp dajale na leen ci ñetti séminaire yi, te muy benn programme muy wër ñetti séminaire yi, di réformer ay nit, te mooy ay nit mu di leen tabaxaat, sukkandiku ko ci xam-xam, sukkandiku ko ci yar. Parce que man Maodo ñi mu dajale woon ci séminaire yi, mais du ñu mosul jàng, ñu jàng ba ne ar la mokkal téere yëpp, waaye moom mu xam ne yëpp yi sotteegul, mais ñooñu la dajale réformer leen en fonction mission bi mu wóor ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la wàcce, te moom mu bokk ci ñu koy continuer di ko gën a yaatal, di ko wesaare. Mu fédérer les différences ethniques ak danger bi ci nekk ak tubaab bi ni ñu bëgg a tabaxe seen stratégie ci di ñu fragiliser ba faw ci suñuy différence ethnique, mu jiitu leen créer beneen race muy la race mohammédane. Mu def séminaire boobu, formé leen ci tuuru benn tur boo xam ne mooy projet Yàlla, te mooy insaan, nit ki nga xam ne moo nekk prototype de l'humain, l'humain reflet du divin, nurullahi fil ard, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la leen présenté comme exemple ci ñetti séminaire yëpp. Boppam feeñu ci fenn, mu di leen réformer pour teg leen ci yoon bi leen di yóbbu ci nga devenir un humain reflet du divin à l'image du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy le modèle. Mu jaabante ci séminaire yooyu, ñooñu mu formé, bi mu paree da leen tas ci Sénégal, delluwaat tas ñenn ñi ci Afrique, Côte d'Ivoire, Gabon, Guinée, Mali, Guinée-Bissau, fu nekk ba Ghana, mu yóbbu fa ay muqaddamam, tas leen, ñuy def li mu doon def, ubbi jàkk, ubbi zawiya, ubbi école, di jàngale, di yar. Le séminaire di continuer. Le même séminaire moom la reprendre ba mu jógee Makka, Alexandrie, te ba mu jógee Makka en Égypte, parce que carrefour la, asiatique yeeg, chinois yeeg, japonais yeeg, Afghanistan yeeg, afghan yeeg, ñooñu ñëpp am na ñu fa bokk ci séminaire ba. Mu nekk fa ak ñoom 3 ans, reprendre le même séminaire, adapté lépp ci ki nekk l'exemple mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ñu defar au Sénégal mooy une commune volonté de vivre en commun à l'image du modèle le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun Sénégal loolu la ñu defal. Moo tax dafa fédéré ethnie yëpp, indi beneen xeet boo xam ne xeet boobu moo gën a dëgër différence ethnique yi, te du effacer ethnie yi, parce que réalité socioculturelle la effacé wu. Ci ngay xam profondeur liggéey na jiitu gaa yi toog xam ak tubaab bi fi muy jaar ak ñoom ci stratégie ba ñu xëy génn ñu am indépendance. Bi Senghor di wax ne sa première mission mooy créer la nation sénégalaise, bu paree tabax un état, la mu ci tàmbali yoon moom la Abdou Diouf àggale. Yéene boobu mu amoon moom Senghor, bi mu ñëw naan il va dafay tabax nation sénégalaise, sonn ci, xamul tax daf fi fekk nation bu taxaw avant muy tàmbali, Fekk na Seydi Hadji Malick créé la nation sénégalaise par une symbiose entre les différentes ethnies, les différences culturelles yëpp, mu jël harmoniser leen ba pare daal di leen emballer ci la culture universelle bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, te Serigne Cheikh doon ko firi ca conférence yi ba ca baatu ak zikr. Mu tabaxaale ci une conscience universelle, al damir al kawn. Ñi mu tabax noonu la leen façonné, seen dayoo ëpp na réew. C'est la raison pour laquelle quand Senghor est venu, dafa fekk déjà ku ko jiitu def une nation sans appellation. Defar na nation bi, jël modèle bi jox leen mu yonent Yàlla Muhammad à travers qualité yi mu andi, te Yàlla gërëme ko ko, te bu doon sagom ñëpp mel ni moom. Te loolu mooy mission bi. Yàlla feeñal na ko ci Alxuraan, wane na ne yéeneem ci doomu aadama mooy mu nekk nit ku tedd, mu am tedd nga moom doomu aadama. Yàlla yéeneem ci doomu aadama mooy mu nekk ku tedd, tedd nga, tedd nga ji ci Yàlla jeexital ci nit. Wala xad karam naa bani aadam, yéene Yàlla la ci nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee moom mission dëgg-dëgg lan la, lu mu wax? Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, tedd nga. Waaw, léegi est-ce que Sénégalais yi analyse nañu ne Senghor bi mu ñëwee nekk le chef de la nation, nekk le chef de l'État, dafa fekk tubaab yépp ci àddina bi tudde Sénégal le pays de la teranga. Boobu fekk ñuy woowee Sénégal le pays de la teranga, te teranga bi boobu pétrole amul, gaz amul, boobu dara amul, gerte rek fi am. Te gerte bi tubaab bi ñooy fixé prix bi, ñoo koy jaay li leen neex, transformé ko huile bi ñu ko jaayaat di jëlaat suñu xaalis. Waaw, kon tedd nga ji lan la woon? Am am la woon wala melo la woon? Melo la woon bu Alaaji Malik jëkkantu def ko ci nit ñi. Melo boobu mooy tedd nga ji, mooy suñu teraanga. Senghor ñëw fekk ko fi, moo tax il lui a été très facile mu liggéey sans problème, parce que ay nit la fi fekk ñoo xam ne jegeñ nañu trop le projet divin, le projet Yàlla bi, te mooy jegeñ nañ trop insaan, fédéré nañ leen ci loolu. Moo tax liggéeyin boobu moo élevé l'homo sénégalensis bi Senghor daan wax, mu ne c'est l'homme de la teranga, l'homme de di wax jikko yi, di tudd naka la ko daan waxee, le fit, le jom, ah, la kersa, le ngor, ah, yooyu Senghor daan wax. Est-ce que Senghor dañ ko mos a gis mu tabax association buy defar nit? Mais da koy fekk parce que Alaaji Malick di jiitu ak ñu mel ni moom. Loolu moo yëkkati woon l'homme sénégalais ci niveau bu élevé, ah, ci piédestal du projet, te mooy la quête de l'humain, l'humain reflet du divin. Moo tax pas-pasu waa Sénégal ni ko Alaaji Malick ak ay ñoñom tabaxee dafa kawe ci seen diggante ak seen borom, dafa sori seen diggante ak yonent bi. Moo tax muy réew moo xam ne lu mu jegeñ jegeñ yàqu, yaakaar di fi des. Moo tax dama koy wax ci fan yële rek, ma ne crise yi yooyu économique, politique ak li ñuy wax dara du ci crise, dara nekku ci en crise, dara déedéet. Kooku tubaab yee ko jàngale, ñu di ko wax rek. La vraie crise xam nga lan la? L'homme sénégalais, l'homo sénégalensis bi mag ñi defar, Senghor ñëw bénéficier ci, il est descendu de son piédestal humain. Jege dañu jege woon nite Nite googu te jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moo jékki-jékki mel ni lu wàcc. Loolu nag bu wàccee fu nit mën a nekk, secteur bu mu mën a nekk, foofu day yàquwaale. Moo tax foo laal mu yàqu. Mais ba yëf yey baax, ba Sénégalais di baax, mais moo nekkoon modèle ci lépp, ci politique, ci démocratie, ci économie, ci lépp ci Afrique. Sénégalais rek ngay dégg. Ñoom lañ daan jël di leen yóbbu Côte d'Ivoire, di leen yóbbu Gabon, di leen yóbbu ci yeneen réew yi, ñoom ñuy jàngale, di yeete, di yar. Waaw, kon bu ñu jékki-jékkee ñun ñu wàcc ba fii, wàcc bi am nañ ci responsabilité bu rëy, ñëpp ko am, jullit yëpp, waaye ñun waa xadara Seydi Hadji Malick am nañ ci bu rëy, ci war a taxaw pour yëf yi l'homo sénégalensis delluwaat au niveau de son piédestal humain. Loolu nag la ko daan defar du luxus, du xaalis, discours loolu, discours la ko defar, parce que kaddu mooy defar nit. Arrahma alama al quran, waaye Serigne Cheikh dana xalaqal insan allamahul bayaan. Al bayaan moom la tubaab di wax la rhétorique. Waaye ñun ci ñun Sénégal mooy kaddu. Waaw, alkalaama indal naxwiyin am na, waaye Maam Alaaji Maalik ak ay ñoom dañu fi indi alkalaama indal xaqiiqiyin, te mooy kaddu gu mat, jekk, rafet, am njariñ boo xam ne bu jibee rek ci ko dégg jóg def soppeeku. Kaddu boobu moo daanu, te discours boobu moo doon particularité wu Tivaouane. Mooy le moom la Ousmane Ndiaye abordé, moom la Cheikh Tidiane abordé, te ce discours là moo wàcc. Folklore def ci dugg, ut buzz def ci dugg, ut com def ci dugg, yu bëree bëri dañu ñëw daje ci ba quintessence discours bi daanaka kenn waxatu ko. Ku koy wax rek am na objectif boo ko utal. Alors ay structure comme projet se sont mis dans une orientation nouvelle, te mooy fexe delloowaat discours boobu ci dimension dekkalaat kaddu, parce que bu kaddu dekkewaatee rek nit feeñaat, nit ku nite feeñaat, parce que kaddu mooy defar nit. Mais bu kaddu yàqoo nit day wàcc. Loolu moo tax fii ngeen jaare mooy yoon. Li Mamadou Gueye wax dëgg la, dama ko daan wax bu yàgg, dama naan tant que le discours sera élevé et basé sur la culture, tout le monde écoutera Tivaouane. Si elle cesse de, s'il cesse de l'être, nekk léegi affaire par parloo ak werante sëriñ, ah ñun dootuñu am lu ñu wax. Amul tax suñu sëriñ jàngalewul loolu, jàngalewul mu'jiza, jàngalewul loolu, dañuy obligé noppi. Te jamono bi loolu mooy xew. Waxal sa sëriñ ay mu'jiza ak di ko tappal ay yow nga xam ne kenn xamul lan la. Le discours a changé. Alors au lieu que ñuy inquiété wu, nañu remettre le discours à sa place. Te loolu pour nga def ko, da ngay créer la condition sine qua non, te mooy fexe ba dundalaat li may tuddee une dynamique culturelle. Tant que dynamique culturelle amul, les naka lañ koy waxee, ñi amul compétence, amuñu xam-xam, amuñu kàddu, dañuy wax, dañuy am buzz, dañuy sañ lu nekk, dañ ciy dugal lu nekk. Mais bu ñu dellu si waatee une dynamique culturelle, ah dëgg-dëgg, mu wasaarewu fépp, nit ñi di ko wax, teg ko ci xam-xam, nit ñi ki nga xam ne ñi fi wax léegi noonu lañ ko defee. Mais automatiquement borom utkatu buzz yi ak ñi ciy laxas lu nekk ak lu folklorique yi dañu noppi de, parce que ils ne pourront pas soutenir le débat. Bu boobaa nag projet bi dëgg-dëgg commencé waat remettre en route, nit ñi di feeñ, nite gi di feeñ. Bu nite gi feeñee te yaatu ci Sénégal, mécanicien bi nite, menuisier bi nite, Jàngalekat bi nite, jigéen bi sëy ci kër te nite, jëkkër bi nite, xale bi ñu yar ci wàllu nite, ñëpp ñëpp dans tous les domaines yi nga xam ne fa la nit ñi di exercer les activités humaines, mais activités yooyu dañuy yéegaat ñoom it. Lu tax? Parce que jikko yi dellu si ñoo leen di xëcc ñoom it ñu kawe. Jikko yi tamit discours bi génn moo koy xëcc muy gën di kawe, nit di gën a jegeñaat al insaan. Yi fondamentaux nag ñu war koo respecté mooy yi ñu alxuraan junj. Alxuraan junj nañu ko. Yàlla bi muy abordé loolu dafa war, naka la ko waxee fii? Wal asri, dafa war innal insaan. Insaan mooy projet bi, mooy le projet mais wal asri innal insana la fi xusr, perte na, échoué na. Ah, à moins que quoi? Illa allazina amanu, iman taxaw dellu si, wala amilu saalihaat, ihsaan taxaw dellu si, jikko yu rafet yi dellu si. Ba pare nag ñu teg àndandoo bi ci watawaasow ci principe bu biir xàq. Bu ñu delloo ci biir xàq rek njub dellu si, parce que ku génnul dëgg rek yaa ngi ci njub, waaye ku génn dëgg rek nekkatoo ci njub. Wa bi sabr, loolu li mu laaj ci effort yëpp nag ñu daal di ko teg nag ci muñalante, di muñ tey muñalante, ku nekk di muñ, di tolérer sa borom, la tolérance, l'acceptation, esprit de dépassement et de surpassement. Mais yii kay bu dajawaatee nit feeñaat, bu boobaa l'homo sénégalensis feeñaat. Et une fois l'homo sénégalensis feeñaat ci valeur yooyu, il va se replacer du haut du piédestal humain où il s'était hissé. Kon ñun loolu la ñu amal Alaaji Malick, yàlla nañ ko réussir. Li ma ci teg mooy gërëm ak sant. Lii ngeen ma jox symbole la bu fort ci man, aw ma kàddoom, waaye bu fekkoon ne mënoon naa dem fekk mag ñi fa ñu tëdd, ma fekk Serigne Mansour fa mu tëdd, Maam El Hadj Abdou fa mu tëdd, fekk Serigne Cheikh fa mu tëdd, Serigne Abdoul Aziz Al Amin fa mu tëdd, ak ñoom ñooñu fa ñu tëdd, Serigne Moustapha Sy Djamil ñooñu. Kon ma jël jàllaa bi ne leen ne am ki yéen a ko moom, jël montre bi ne leen ki yéen a ko moom. Souleymane est trop petit et insignifiant pour mériter hommage bu rëy bii ngeen joxe. Lii ngeen joxe da ngeen ko jaarale ci sama jëmm ju tuuti ju doy ji, waaye ñi ko moom dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo ma defar, ñoo ma jàngal, ñoo ma yee, ñoo ma yar ba yàlla dogal may moytu lu ma man, kéemtalaay lu ma man ci lu baaxul, di góorgóorlu kéemtalaay ñoom lu ñu bëgg nit mel ci mbaax. Te ñooñu mooy ñan? Mooy suñu kilifa yi tedd yi nekk Tivaouane. Kon les cadeaux yi ngeen ma jox, ils appartiennent à la hadra de Tivaouane. C'est une montre que je ne porterai jamais. Je suis trop petit pour porter ko, mais dinaa ko gàtt sama armoire, saa yu ma yeewoo fomp ko ba mu set, di ko xool, di ko bëgg mu yokk ci man jom. Sa jàllaa bi lenn da la xam, bu gàmmu Tiwaawan jotee ma sol ko, ngir ma gën a xam ne li ma taxa am chance di ñëw ci guddi yonent bi, ah, bu dul woon nag maam Alaaji Maalik du ma ko am, du ma ko man. Waaw, kon nag nangu naa ko ci pas-pas ak yaakaar ak wóolu ak gëm gi ma gëm ne lu laal ci ñoom rek am yàlla am ci jeexital. Kon jàllaabi bi jeexital yàllaa ngi ci, ndax yéene bi montre bii jeexital suñu borom a ngi ci, ndax yi yéene bi. Yàlla nag lépp lu mu jeexital yonent bi sallallahu alayhi wasallam soriwu fa, yonent bi lépp lu mu jeexital Abul Abbas Ahmad Tidiane soriwu fa, te moom moomu lu mu jeexital maam Alaaji Maalik nga ca digg ba, maam Cheikh Omar nga ca digg ba, ak mag ñu baax ñi ñu am ci réew mi. Kon nag ngir ñoom ak fu ma toll di fàttaliku tedd nga ji nga xam ne moom la ñuy yéene, ñu di ci góorgóorlu. Xanaa pour loolu boog, xanaa je porterai cette montre et je mettrai ce jàllaabi avec fierté et beaucoup de bonheur. Projet yàlla na yàlla àggali li ngeen di def. Maa ngi gërëm Cheikh Ahmed Tidiane bu baax, bu baax, bu baax. Mu nga ci Amérique, waaye mi ngi mel ni mi ngi fi toog. Waaw, te la ñu waxante woon Yoon woowu la tegu ba léegi, yokk raxu ci dara. Ku bëgg a liggéey El Hadj Malick, da ngay boole ñaar fësal ko, mooy savoir, xam-xam ak éthique. Savoir ak éthique, gis nga ñaari laaf yi moom lay naawe. Waaw, bu ñu nee savoir, xam-xam ñëw, xam-xam yépp. Bu ñu nee éthique, baax yépp, tedd nga yépp, njub yépp, xam sa bopp yépp, dignité ak honorabilité taxaw. Yàlla nañu ko Yàlla sottilaat ci jeunesse projet ak jeunesse sénégalaise bi yépp. Mais daaneele na nag tey de bég na. Cheyba mi dama ko sopp trop, dama ko yaakaar trop, dama ko wóolu trop. Xam nga, dama xam li mu man ak li mu yéene. Fi mu toll Malaisie, Asie, dëkk yëpp ñu ngi koy jariñoo, ñu ngi ko dugal dans des commissions au niveau international, mu am fa baat, waxam nekk fa doole ju mag, ñu koy jariñoo. Fii ñun sur 100 jeunes de la Hadara Maliki, boo leen laajee Cheyba, ñu ne la kuy Cheyba. Lu tax? C'est parce que suñu liggéey moo tegoogul dëgg-dëgg ci fi mu war a tegu. Nous avons besoin d'une orientation qui repose sur la culture. Nous avons surtout besoin d'un programme. Et pour ñaar yooyu am, il faut que le discours revienne. Bu discours amee, communication am, programme am. Bu programme te foog jëf am, bu boobaa action al amal judduwaat, te amal moo yëkkati réew ba yóbbu ko fu ëpp fi ñu ko foogoon. Waaye toog di wax rek, di xuloo rek, di werante rek, di wax pas-pas, di wax waxu parparloo rek, du ñu jëme fenn. Yàlla nañu Yàlla jàppandalal loolu. Maa ngi remercier waa projet. Bon, bëgguma woon wax parce que dama ragaloon sax ne sama rongoñ day tuur, waaye tey du bésu jooy, tey bésu takkuwaat la, bésu yokkaat dogu ak jom ñu taxawu xale yi. Ousmane Ndiaye en train de le faire. Ousmane Ndiaye mi gar naa sama bakken ci nit ndax moom yëgu ko, ci défendre ko, parce que dañ ko naroon sacrifier ci lu kenn xamul lan la. Te li ko waral rek mooy borom buzz yi nii bañ ko mel ni fen ma def sama bakkan ba Yàlla def ci sutura. Kilifa bu mag du mu tudd turam, jàppale ko, daal di ko dalal xelam, ñu dooleel ko mu continuer. Alors tous ces jeunes yi nga xam ne am nañu yéene taxaw liggéeyal xadara bi, consacré ci seen dund, de grâce qu'on leur donne les possibilités et qu'on les mette en position de pouvoir servir la xadara de Seydi Hadji Malick, parce que y a pas plus grand engagement que ça dans la vie, te y a pas plus d'honorabilité que le fait de servir la xadara de El Hadji Malick dans ce Sénégal et dans l'Afrique. Yàlla nañu Yàlla tënk ci xadara bi, Yàlla nañu Yàlla def njabootu Seydi Hadji Malick. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla rek, di am mbégte ci bokk ci xéewal gi teewe ko, waaye kàddu amuñu ko fi, ndax d'abord samay sëriñ a fi toog, samay borom xam-xam. Cheikh Ahmed Tidiane moom sama sëriñ la, waaye en même temps sama njaatige la. Professeur lu bare orienté na ma si ni ma doxaleen nii, waxeen nii, tëraleen nii. Ndax ñu baax la, ñu laabiir, ñu yéene nit ñi yiw ak xam-xam. Sëñ Babacar mi xëy na ñangeewa ci jaaxal, ndax li mu waaw kay li mu man ci bool kii na, waaye nag bu baax la, baax na loolu, jàmbaar la. Ah, moom it sama sëriñ la, ngayeen bi, waaye xam nga man ngayeen bu baax ba pare bare xam-xam moom defoon naa ne sax amul. Suñu sang bi tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko bëggee Mouhamed Samb tamit sama rakk la, ko baax wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen Jaga Samb naa bi également. Góor gi nag moom li ñuy wax naan li mu liggéey, man damaa gis ne dafa am beneen phase ci mission buy soog a tàmbali, parce que moom catalyseur la, mais dafay féconder la jeunesse, ñu am motivation bëgg, dafay orienter, mais dafay pousser jeune bi nga bëgg ba pare am intention, am pas-pas. C'est très important. Liggéey boobu moo ëpp importance li mu liggéey yëpp pendant 40 ans, li muy rëy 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 rëy.
Loolu ko gën a leer parce que day fabriquer ay yeneen bilibay du ko yëg. Et ça, c'est plus important ci jamono bi nga xam ne nit ñi pas-pas yi ñu ngi yàqu, ñu ngi sombre, ñu ñëpp ñu ngi sombre dans l'ignorance, médiocrité bi ngeen di wax ni installé wu ba discours yi wàcc ci niveau bu bas bi mu wàcc. Donc dañuy soxla loo xam ne mooy créer benn renaissance, mooy juddulaat, mooy dekkilaat, mooy uppaataal bi mu xam mu judduwaat. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu defaat fi yeneen 90 ans ànd ak wér, ñu mën di ko gis, ndax présence am ni nga ko gis rek daf lay encouragé déjà. Barakallahu, bu ko defee ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaanal ñëpp xéwal. Di yaa ngi wax sànq, gis nga sëriñ bi, nañu jàngi discours boobu, man gëwuma ko sax, xam nga lu ma gëm, nañu def condition yi tax nit ñi jàng. Si nga tey ji bari na yeneen bërëb yooyu dem, c'est la vérité, doo leen dégg mukk ñu naan jàngi leen, te ña ngay jàng bu baax, parce que moyens yi tax ñu jàng ñu ko def. Ils ont construit des universités, teg les moyens, taxaw taxaw. Bu boobaa gàmmukat yeeg daayira yi dañuy dem ci université yooyu di jàngale, tout simplement di gagner seen vie correctement. Donc am na loo xam ne boo ko tegee soxlawul wax, parce que moyens yi tax ñu jàng moo ko teg. Tiwaawan am na université bu gigantesque, bis bu loolu amee, boo xam ne mën na jël 100 000 personnes wala voire même, je ne sais pas, 1 million de personnes. Bu boobaa bépp doomu xam-xam bu jàngi woon doo dem di tànt wala ngay tariyaax wala ngay dem ca marché ba di journal yeeg yu mel noonu, mais fa ngay dem ñu soxla la nga joxe sa xam-xam. Dama mos a dem kër Chérif Ibrahima Aïdara, dañ baal ma wax ko, ak fa benn waay bu dikk mu présenté ñu ko, waaye ñu sol benn Lacoste bu rouge ak pantalon jean bu tilim, nekk sëfooru clando. Mu ne ma kii moo ma jàngal téere sàngam, téere sàngam, téere sàngam ci Tiwaawan, ab sëfooru clando la. Ça, c'est triste, c'est catastrophique. Ce qui veut dire que ni ñu boo produire ay borom xam-xam ba pare joxaloo leen moyens yi ñu war a defalee loolu mën a exercer seen connaissance, lan mooy xam? Mais dañuy dem dugg ci n'importe quoi, parce que toog naa ak benn waay am ku critiquer loolu, mu ne ko non non, pour dund la. Am ku ni ko discours yeeg gàmmu yi ngeen def du xumbal, moom gàmmukat la, mu ne ko non non, pour dund la, foog ñu dund. Ça veut dire que foog ñu dund, foog ñu am lu ñu am pour dund. Bu ko defee nag, c'est la médiocrité qui va s'installer et là, c'est catastrophique. Donc il faut l'éviter, il faut def en sorte que yooyu Yàlla def mu teggeeku. Ngeen baal ma, bëgguma ci teg wax dëgg Yàlla benn baat, parce que ñii seen xam-xam matuma leen taalibe. Donc bu ñu waxtaanee ba pare, amul lenn lu fa nit mën a waxaat. Seydi Hadji Malick nag moom, ni mu mel mel na ko, li mu liggéey liggéey na ko, te dara du ko yàq. Ku ci bëgg a jariñu jariñu ci, ku ci bëggut a jariñu it, wax dëgg Yàlla du sa chance. Loolu rek mooy nekk ala kulli haal. Waaye moom defar nañu lépp. Xam nga monde actuel bi dafa am benn crise. Crise boobu, li ma gën a sant Yàlla ci liggéeyu Seydi Hadji Malick bokk na ci naauzu billahi min charri kufaari, charri nasara, min charri salatin wa min wazirin wa jinnin suma si qadin fannin wa aynin wa ayin wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi asadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini. Gis nga ñun ñëpp ku ñu toogoon Yàlla ne la ñaanal li nga soxla, doo muslu, da ngay laaj jox ma, jox ma, jox ma, waaye loolu musal ma, musal ma, musal ma. Seydi Hadji Malick xam ko, xam danger bi, xam menace fi mu nekk, mu jël yooyu yëpp tënk ko, dëxañ ko, def ko benn bul jox la, ne la dee ko tëjee sa wasifa pour Yàlla musal la, parce que mucc mooy tax nga am li nga bëgg, waaye am li nga bëgg du tax nga mucc. C'est très important. Moo tax loolu bu ko deful woon rek musiba dal yooyu mu la cité, musibam yéefar, musibam nasaraan. Ba jëm maa ko wax kii, ma ne ko lan moo tax ñaar yooyu defu ko benn baat rek, musibam yéefar rek doy na, wala boog muy musibam nasaraan, mais pourquoi mu séparé ko? Parce que musibam yéefar mooy représenté puissance bi yéefar am, puissance militaire, waaye musibam nasaraan mooy méthode yi ñu utiliser pour pervertir le monde. Moo tax mu indi la ñaar yooyu, na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasaraan, ak ñi nga xam ne ñoo leen di topp ak shayatin yi ñu àndal di liggéey. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al ins wal jinn. Ñoom ci seen biir yuuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghuruura. Donc le danger se trouve par là. Moo tax dafay dem ba nit ki dootul mën a préserver, dootul am tranquillité, dootul am sakine ci ngëm-ngëmam ak pas-pasam, parce que dafa am toujours lu koy agité, lu koy perturber. Il faut que mu identifier menace boobu, danger boobu, xam comment l'éviter. Donc loolu rek laa bëggoon dégg rek ci cadeau bii ngeen xam ne defal ngeen ko kii nga xam ne dafa symboliser lépp, di dégg ci waxtaan wi. Cheikh Ahmed Tidiane, su ma fekkee waxtaan wi, xam naa ne moom waxtaan ala kulli haal Macha Allah, day xam-xamee ak ñu fi bokk nekk ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi ma xaw a guddal tuuti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, kon ñu def ko ci ndigal rek ci ñaan bi ci barke Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ak njabootam, ci barke takkusaan bi. Takkusaan bi moom macha Allah, takkusaan bu riis la, bu am solo. Jataay bi moom ku ko teewee daal war nga sant Yàlla. Pape Bili, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax jataay bi mën naa ni li tax ma bokk ci moom moo ko waral. Moo jël téléphone woo ma, yéene ma ci ma bokk ci, moo tax man ma teew. Kon maa ngi lay sant bu baax di la ñaanal Yàlla di yàgg fi lool, di sant bu baax itam mbokk yi nga xamante ñoo doon def waxtaan bi, ndax ñii moom bokk nañ ci ñi nga xamante ñooy yaakaaru xadara bi, yaakaaru mag ñi, yaakaaru kër gi. Kon ñii dañ leen war a ñaanal bu baax a baax a baax, ngeen yàgg fi lool te wér. Waaw, ndax li ngeen di wax, wax dëgg Yàlla ñëpp ci am njëriñ. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla yokk projet, Yàlla na ko Yàlla jëmale ci kanam ci barke Seydina Muhammad, ko Cheikh Tidiane ak Seyda. Bu ñu jàng Fatiha, jàng salaatal Fatihi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Allahumma amartana bid-du'aa wa wa'adtana bil ijaaba. Laqad da'awnaa kama amartana fa ajibna fa ajibna fa ajibna kama wa'adtana. Ya zal jalaali wal ikram ya rabbal aalamiin, innaka laa tuxlifu al-mii'aad. Bi hurmati tabaarak ilaahi mina dahri ila dahri wa ta'aalayta ilaahi mina dahri ila dahri wa taqaddasta ilaahi mina dahri ila dahri wa anta rabbi wa rabbu kulli shay'in laa ilaaha illa anta ya akramal akramiina wal fattaahu bil xayraati ighfir li wa li ibaadika allaziina aamanuu bimaa anzalta alaa rusulik bi hurmati wa bi jaahi wa bi sirri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqiimi wa ala aalihi haqqa qadrihi haqqa qadrihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Amiin. Yàlla Yàlla